Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak mboolem ñi méng ak moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu keppaangoog salaatu ala nabi, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte fas yéene ñëw ak yéen ci nañ ko baaxoo def ajjuma ju jot, ñëw ci ngëneelu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Jële nañ ci Abdurahman ibnu Xawfin radiyallahu anhu, mu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallama dafa mos a génn bis dem fa wetu fañ denc sarax ya, mu dugg jublu xibla, mu dugg jublu xibla, daldi sujjóot, yàgg ci sujjóot bi lool ba man sax ma yaakaar ne Yàlla da ko moom ci sujjóot bi. Ma jege ko, mu yëkkati boppam ne: "Kooku kan la?" Ma ne ko: "Man la Abdurahman." Mu ne ko: "Lu xew?" Mu ne ko: "Yow yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallama, da nga sujjóot sujjóot bu yàgg ba ma yaakaar ne sax da nga wàccub liggéey." Mu ne ko: "Jibril moo ma ñëwal bégal ma ne sun borom nee na ku julli ci yow, man Yàlla ma julli ci moom, ku sëlmal ci yow, man Yàlla ma sëlmal ci moom. Fa sajadtu lillahi shukura." Nee na ma daldi sujjóot ngir sante ko Yàlla. Jël nañ ci an Abi Barata ibnu Dinar radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul benn jaam ci sama xeet buy julli ci man julli gu dëggu ci xolam, lu dul Yàlla julli ci moom 10 julli, yëkkatil ko 10 daraja, bindal ko 10 jëf ju rafet, faral ko 10 jëf ju ñaaw. Xadis bi Ibnu Abi Hasim indi na ko, An-Nasaa'i indi na ko, Al-Bayhaqi indi na ko, At-Tabaraani indi nañ ko, wa rijaaluhu siqaat. Ishaq ibnu Rahi indi na ko ak Basaar bi sanadin rijaaluhu siqaat aydan. Jël nañ ci Ubay ibnu Kahb radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama su guddi masaana jot ca ñetteelu xaaj ba, daana jóg, nee ni daan wax ni: "Yéen nit ñi, fàttaliku, tudd leen Yàlla te fàttaliku dee. Dee ñëw na ak lam àndal." Ubay ibnu Kahb ne ko: "Yow yonent bi Yàlla bi, man de dama bari lu may ñaan, lan laa lay cëralee ci samay ñaan?" Mu ne ko: "Lu la soob." Mu ne ko: "Kon sama waxtu ñaan naa ko xaaj ñeenti xaaj, benn xaaj ba ma jëmale ko julli ci yow." Yonent bi ne ko: "Bu la neexee, waaye boo dollee moo gën ci yow," sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: "Kon léegi sama waxtu ñaan naa ko xaaj ci digg bi, benn waxtu bi ma def ko def di julli ci yow." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Bu la neexee, waaye boo dollee moo gën ci yow." Mu ne ko: "Kon naa ko xaaj ñetti xaaj, ñaari xaaj yépp ma di ko def ci yow." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Bu la neexee, waaye boo dollee moo gën ci yow." Mu ne ko: "Kon sama waxtu ñaan yépp naa ko jëmale julli ko ci yow." Yonent bi ne ko: "Boo ko defee sallallahu alayhi wa sallam, kon ñu fegal la lépp lu la yitteel, jéggal la say bakkaar." Hadis bi Ahmad ibn Ahmad nett na ko ak Ibnu Hamid ak Tirmisi yu, mu ne xasanun saxiix. Kon mi ngi noonu. Jële nañ ci Abi Saïd, an Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na: képp koo xam ne nii amoo loo sarxe, boo ne allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa ala almuminina walmuminaati walmuslimina walmuslimaati, ku wax loolu ñu jox la yoolub ku sarxe. Xadis bi al Buxaari indi na ko ci al adabul mufrad ak Abu Yaxla ak al Bayhaqi yu. Wa an Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi asra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Xadis bi Muslim solo na ko. An-Nasaa'i yu indi na ci sunam, jële ci Anas radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku julli ci man benn yoon, ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci moom 10 yoon, sippil ko 10 ñaawteef, yëkkatil ko 10 daraja.
Ba tey jël nañ ci an Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruuhi hatta arudda alayhi salaam. Yonent bi nee na amul kenn kuy sëlmal ci man lu dul Yàlla delloo ma sama ruu, ma delloo ko nuyoo boobu. Amul kenn ku may nuyu lu dul Yàlla delloo ma sama ruu, ma fay ko nuyoo boobu. Hadis bi Abu Daawud nett na ko bi isnaadin saxiix. Saa yoo ne assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, ñu delloo yonent bi ruuxam mu fay la nuyoo. Hadis bi Abu Daawud nett na ko bi isnaadin saxiix. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama lu mu gën a bari gën a baax. At-Tirmisi yu génn na ab hadis boo xam ne mi ngi ko jëlee ci Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: awla naasi bi yawmal qiyaamati aksaruhum alayya salaatan. Ki gën a yay ci man bis penc ba mooy ku ëpp lam doon julli ci man. Kon julli ci yonent bi lu mu gën a bari gën a baax. Kii julli ci yonent bi dañuy ful ay jëfam yu baax, dañuy far ay ñaawteefam, dañuy yëkkati bàkkaar. Kon bari li julli ci yonent bi moyen la, wasila la ngir am mbégte, ngir sun borom dàqal la lépp luy lore. Bépp julli goo julli ci moom, Yàlla julli ci yow fukki yoon. Kon julli ci yonent bi mi ngi noonu. Dañoo sopp moom itam ku ko bari bisub ajjuma ak guddig ajjuma. Kenn ku ci ne lu ci ne ay xadis rot na ci. Am na xadis boo xam ne Ibnu Maaja moo ko solo, jëlee ko ci an Abi Darda radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: na ngeen di bari lu ngeen di julli ci man bisub ajjuma, ndax bis booba bis bu ñuy seede la, malaaka yi dañ koy fekke moom bisub ajjuma. Ku julli ci man rek jullim googu danañ ma ko gaaral ba keroog muy noppi. Am ko ne ko même boo demee ba làqoo ba sàngoo suuf ba wàcc liggéey, mu ne ko waaw, ndax Yàlla daa xaraamal ci suuf mu lekk jëmmi yonante yi seen yàpp. Xadis bi rijaalu isnaadam ñoom ñëpp siqaat lañ. Ba tey Abu Daawuda nettali na jëlee ci Aws ibnu Aws radiyallahu anhu, mu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokkoon ne bis yi gën ci seen bis yi mooy bisu àjjuma. Ci lañ bind Aadama, ci la Aadama faatu, ci la ñuy wal mbëfta gi, ci la ñuy dekki. Kon bis boobu fa aksiru alayya mina salaati fii, bisu àjjuma bu ñëwee na ngeen bari lu ngeen di julli ci man, ndax fa inna salaatakum tuxridu alayya fa ad'u lakum wa astaghfiru. Bu ko defee seen julli yi ngeen julli ci man dañ ma koy gaaral, bu ko defee ma ñaanal leen, sàkku leen njëggal ci yoon ci sunu borom. Moo tax imaamu Shaafi radiyallahu anhu daana wax ne man di damaa bëgg baril julli ci yonent bi waxtu wu ne, bis bu ne, bis bu jot, xaal bu ne, waaye nag rawatina bisub ajjuma, rawatina guddi ajjuma moom ci laa koy gën a sopp.
الحامدين لك إليك وهب لي أن أكون بشارة لجميع الأمة.
Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day tax nit ki am daraja ji gën a kawe, daraja gën a màgg ci àddina ak alaxira. Julli ci yonent bi da koy maye. Julli ci yonent bi daal day tax a am leer. Julli ci yonent bi mooy yaxantu bi nga xam ne amul perte. Julli ci yonent bi day laabal bakkanu nit ki, da koy sellal, da koy jox lim bëgg. Julli ci yonent bi day leeral xol. Julli ci yonent bi day tax am ngërëmal Yàlla. Julli ci yonent bi day tax am mucc ci mbooleem tiitaanga yi am ak mettit yi am bis penc ba. Jël nañ ci Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla am na ay malaaka yoo xam ne dañuy wër adduna bi di ma jottali julli gi nga xam ne moom la ma sama xeet di julli ci man, wala sëlmal gi ñuy sëlmal ci man. Hadis bi Ahmad nettali na ko ak Nasaa'i ak Daraami ak Abu Naim ak Albayhaqi ak Ibnu Habaan ak Hakim, ñu wax ne hadis bi sahihul isnaad. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi noonu, ay ngëneelu kese la. Waaye nag noonu la ñu teree nga dégg turu yonent bi Sallallahu alayhi wa sallama ba noppi julli woo ci moom. Jël nañ ci Kaxb Ibnu Ajra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa musa teew ci minbar bi, ñoo ngi teew, mu yéeg benn escalier ne amiin, yéegaat benn escalier ne amiin, yéegaat ñetteel ba ne amiin. Ba mu wàccee ñu ne ko: "Yow yonent bi Yàlla bi, dégg nañ ne tey nga wax loo xam ne nii mosuñu koo dégg, wax nga amiin ñetti yoon." Mu ne: "Jibril daf maa gaaral ne ma képp koo xam ne fekk nga weeru koor ba weeru koor wi jeex te amoo ci njëggalug sun boroom,
واكفني كل ما لم تحبه لي قبل توجهه.
Ah, kooku tuskare ñeel na ko." Ma ne yàlla na ko tuskare ñeel. Ma ne ko, ma ne amiin.
في الدنيا حسنة وفي
Mu ne ñaareel ba, mu ne képp ko dégg sa tur te julliwoo ci moom, yàlla na ko tuskare dar. Ma ne amiin. Ñetteel ba mu ne tuskare, yàlla na tuskare dal ki nga xam ne ñaari waajuram wala kenn ci waajuram ñu ngi fi te amul ci ñoom àjjana. Ma ne amiin. Jël nañ ci an Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku fàtte julli ci man, mooy nga yoonu àjjana. Hadis bi Albayhaqi yu nett na ko, At-Taymi yu nett na ko, isnaaduhu xasan. Ba tey an Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul benn jataay bu mbooloo di toog te tudduñu fa Yàlla, julliwuñ ci man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu dul jataay boobu nekk neen ci ñoom bis penc, nekk neen ci ñoom bis penc. Bu neexee Yàlla mu bëggal leen ci, bu neexee Yàlla mu jéggal leen, pertaanga lay doon ci ñoom. Hadis bi Ahmad def na ko ak Tayalisi ak Tabaraani yu ak Abu Cheikh ak Ismaahil Xaadi ak Abu Daawud ak Tarmisi yu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bi xasabil mar'i min al buxli an uskara indahu wala yusalli alayya. Nee na nay daal dëgg dëgg mooy ki dégg ñu tudd sama tur te julluñ ci man. Hadis bi An-Nasaa'i soloo na ko ak Ibnu Hibbaan ak Tirmisi yu, mu ne xasanun saxiix. Am na benn boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci an Abi Hurayra, mu ne: raqima anfu rajulin dukirtu indahu falam yusalli alayya. Nee na daal képp ku dégg ñu tudd sama tur te julliwoo ci man, kooko torox na. Hadis bi at-Tirmisi netti na ko ba noppi ne hadisun xasanun. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, ay ngëneel kese la, ay njariñ kese la, day topp nit ki ba ci ay sët sëtaatam, day dàq ñàkk, day wuññu njàqare, day dàq stress. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
محمد والآل والصحب في الحال وفي المآل وليهب بجاهه.